Da nga jàng ci alxuraan ay ñoom yonent Yàlla Ibrahim, ñu wax yaa abati.
Yaa abati, yaa abati, waaw, baay booy.
Bunayya, ils ont eu le temps.
Waaw.
Ñu wax seen papa, ñu wax seen yaay.
Waaw, xam nga baay booy dafa neex.
Waaw.
Baay booy, yaay booy.
Yaa abati.
Yaa abati.
Yaa bunayya.
Waaw, yaa bunayya. Yonent bi jaarul ci loolu. Yonent bi jirim la.
Ndeysaan.
Yàlla nag di ko wan ne ko jirim nga ci gisoo sa waajur. Waaye Yàlla teg na ko ci loxo yu wóor. Yonent bi Yàlla koy sàmm.
Xanaa mooy aay ba.
Imam, waaw, mooy ca alam nashrah laka sadrak nga koy fekk.
Dëgg la.
Alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dalan fa hada wa wajadaka ailan fa axna.
Ci Yàlla.
Yow it fa amal yatima dellool njukkal. Fala taqhar. Wa ama saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis.
Hadis.
Kon yonent bi jirim la. Moo tax dañ ko daan woowee ci Makka yatimu Abi Talib. Maanaam jirimu Abi Talib bi.
L'orphelin d'Abi Talib.
Voilà, jirimu Abi Talib. Kon yonent bi jirim la. Gis nga ko natt yu bari ndeysaan. Moo tax dañuy wax ne imam, yonent bi ñun dañ ko roy ci julli, mais yonent bi nañ ko roy ci bàyyi ju dee. Bu sa bàyyi dee, yonent bi gisul bàyyam.
Allahu akbar.
Imam, yonent bi bu sa way jur wu jigéen génnee àdduna, keroog bi mu ganee àdduna, yaay ji jël ko di ko yóbbu Abwa ca ay niyaayam.
Dëgg la.
Ba mu demee ba Abwa, ca lay yaay ji génn àdduna, bàyyee ko fa.
Ndeysaan.
Xoolal yaay ju jël doomam di tukki, yaay ji faatu.
Si yoon bi.
Xoolal xale boobu.
Ndeysaan, mu tumuranke.
Tumaranke tel tumaranke.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Umu Ayman jël ko, albarakatu Umu Ayman.
Ndeysaan.
Moo ko jël toppatoo ko. Kon gis nga yonent bi dañ ni imam, baay ju dee dañ ko ci roy, yaay ju dee dañ ko ci roy, aawo bu dee dañ ko ci roy.
Mooy Xadija.
Sayyidatuna Khadija.
Ndeysaan.
Bu say doom dee, yonent bi doom yëpp moo leen sul.
Allahu akbar.
Ba mu des Sayyidatuna Fatima.
Allahu akbar.
Kon gis nga fin li maanaam lii métti teg naqar ci àdduna bi yëpp, Yàlla teg na ko yonent bi.
Juróom-ñaari doomam yi.
Juróom-ñaari doom yi kenn doom.
Fatima rek.
Fatima bi yonent bi génne àdduna, 6 mois lañ ci teg, Fatima fekki ko. Fatima mooy caatam.
Oui.
Kon imagine dund boobu yaa imam, gisuloo bàyyi, sa yaay xamuloo ko, yow daal sëñ bi dafa mel ni ku la teg loxo rek génn àdduna. Hikmatul ilahiyya la, parce que imam dañuy wax ne ku la yar jox la jikkoom.
Dëgg la.
Ku la yar jox la jikkoom di te yonent bi Yàllaa ko bëgg a jël en charge.
Dëgg la.
La wax na ko sax ci yar ba mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Dëgg la.
Sama borom moo ma yaral boppam, sama borom moo rafetal sama yar.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga nag dafa bokk ci yar imam, maanaam jaar fu métti, jaar fu métti imam dina am lu bari lu muy bàyyi ci nit.
Maanaam jaar-jaar.
Jaar-jaar, voilà, jaar-jaar dafay am lu muy bàyyi ci nit.
C'est important.
Te yonent bi jaar-jaaram métti na trop, wax dëgg Yàlla, tumaranke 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 ay waajur. Mais gis nga ko, Yàlla jël ko en charge, jaral ko boppam, ba tax na jikko yi gën a sell yëpp ci yonent bi lañ koy royee yaa imam.
Macha Allah. Mu nekk lu am solo, mbokk yi, yéen a ngi déglu seen émission Tafsir 2.0 di waajtaay li nga xamante ne mooy gàmmu gi, mooy guddi yéen saa salaam. Ñu nekk ci biir alxuraan ni borom subhaanahu wa taala waxee kan mooy Muhammadu Amin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yow sax dañuy dugg ci bi nga xamante ne mooy 19, 19e.
Aywa.
Rasul sallallahu alayhi wa sallam shahidun wa mubashirun wa nadhir.
Rasul sallallahu alayhi wa shahidun wa mubashir.
wa mubashirun
Ya ayyuha nabiyu la ko Yàlla wax. Ya ayyuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa sirajan munira.
Oui.
Xoolal foofu ñaata garaat la Yàlla taggal yonent bi.
Bëri na.
Ya ayyuha nabiyu, nabiyu.
Loolu rek an nabiyu la wax.
Merci. Inna arsalnaka shahidan, jàppal shahid.
Ñaar.
Shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa sirajan.
Ñett. Ñeent. Juróom. Juróom benn.
Juróom benn grade.
Oui.
Yoo xam ne benn bu ci ne sëñ bi grade boobu kenn xamul na ko la toll.
Six diplômes.
Six diplômes.
La ilaha.
Mu takkal ko ko.
Ci benn examen.
Shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa sirajan munira.
Oui. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam.
Grade yooyu yëpp Yàlla takkal na ko yonent bi, nga xam ne kon wax dëgg Yàlla.
Mais bu ñu ñëwee ci bu njëkk bi.
Aywa.
Mooy shahidan. Lan mooy seede, lan lay seede?
Waa xamoon la waxoon ci aya bu njëkk ba.
Dëgg la.
Fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahidan. Gis nga ko.
Dëgg la.
Shahada ba ngoog. Shahidan bi mooy yonent bi mooy seede xeetam, mooy seede xeetu yeneen prophètes yi.
Très bien.
Moo tax yaa ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan. Gis nga ko, shahid bi ñëw na. Wa mubashiran, yonent bi bashir la. Yubashiru lazina ya'maluna salihat anna lahum ajran hasana.
Hasana.
Yonent bi day bégal ñiy def lu baax ne seen lu baax li bu leen ko bàyyi, àjjana ca ne. Wa naziran, yonent bi day xupp ñiy def lu bon ne leen bàyyi leen ko parce que safara ci nekk.
Dëgg la.
Yonent bi bashir la, nazir la. Xam nga moom la dama koy firi toujours. Am jàng nañ Mouhamadul Bachir, mais am nañ Mouhamadou Nazir. Baye Niass, Mouhamadou Nazir Niass kay wax dëgg Yàlla moo déer moo doon suñu directeur école.
Dëgg la.
Nazir.
Ah, yonent bi la ko tuddee.
Dëgg la, sala.
Kon inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa sirajan munira.
Sirajan munira.
Kon yonent bi shahid la, bashir la, nazir la, daa'i ila llahi bi isnihi la, siraj munir la.
Allahu akbar.
Kooku ci benn aaya foofu, defe naa suratul ahzab la nekk, yaa imam.
Yaa ngi Ahzab verset 45.
Waaw kay, merci.
Maam, ñu ne wa mubashiran.
Wa mubashiran muy kuy, wa mubashiran muy kuy bégale.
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 Waaw, lan lay bégale?
Day bégal ñiy def lu baax, bëgg topp ko moom, gëm ko moom, mu nekk seen yonent, ñu topp Yàlla di def lu baax, mu ngi leen di bégale àjjana la leen di Yàlla fay.
Annoncer la bonne nouvelle.
Annoncer la bonne nouvelle.
Ok.
Merci beaucoup. Mubashir mooy ku lay annoncé leen lii nga nekk. Sëñ bi, la ca kanam la la ci Yàlla fay moo bari lool. Mais nazir mooy ki lay taxawloo ne la freinel, parce que li ngay def la lay cay fekk arrangé wu la.
Ok.
Yonent bi ñaari tànk yu rek lay, ñaari tànk yu yëpp lay doxee, yaa imaam.
Naziran mooy?
Naziran mooy kuy xupaate.
Ci safara.
Waaw, ci safara.
Ok.
Naziran. Bachir mooy kuy bégle pour nga continuer àjjana ci sa kanam. Nazir mooy kuy xuppaate na la taxawal parce que safara ci sa kanam.
Kon ñaar yooyu ñoo fi nekk.
Ñaar yooyu ñoo fi nekk.
Àjjana ak safara.
Àjjana ak safara, bashiran wa naziran.
Ok.
Ah, yonent bi tànk yooyu lay doxee.
Ok. On avance.
Aywa.
20eel bi, ya Oustaz. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne al hukmu al faslu bayna al muminina wa taatu
Al hukmu al faslu bayna al muminin
wa taatu waajiba.
Wa taatuhu waajibatun. Nee na yonent bi al hukm mooy juge bi atte ci diggante jullit ñi. Te yonent bi bu atte topp ko lu war la.
Donc mooy juge bi.
Mooy juge bi.
Mooy arbitre bi.
Lépp luñ naan nañ ko def ak buñ ko def, laa jël yonent bi la mu wax defal.
Ok.
Yàlla daf ko gëj, fala wa rabbi laa yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum. Yàlla ne yonent bi ñi la topp duñ gëm Yàlla mukk feek atte wuñ la, buñ amee problème ñëw ci yow nga atte yow yonent bi.
Ko yonent moo ne atte.
Moo leen di atte. Te la yonent ba atte dañ ciy d'accord ñoom ñëpp, kenn du critiquer.
Mooy bu wér bi.
Mooy bu wér bi.
Très bien.
Kon suñ gëm Yàlla ak gëm yonent bi, Yàlla nga koy nattu ci ne bu alquran atte ne lii la wax, ngeen d'accord ci. Par exemple liñ ciy wax, am na ko ma ko doon laaj démb. Mu ne ma li ko jaaxal Sénégal, dañuy takk sëy yi ci jàkka yi.
Ci jàkka yi.
Keroog buñ takkee sëy bi ci jàkka ji, ndaw si dagan na la. Sëy bi walaabal na, tribunalu Sénégal yoonam newu ci, dagan na, su ngeen ci amee doom dagan na. Waaye nee na bu sëy bi amee problème, dañuy romb jàkka ji.
Dëgg la.
Dem ci tribunal yi. Façon boobu la aaya boobu, maanaam loolu la aaya bi bëgg a wax. Imam, jàkka ji takk mu dagan, bu sëy bi amee problème, jàkka ji capable na régler ko.
Ok.
Mais dañ ko fay bàyyi na jàkka ji mënoo koy lijjanti, dem di atte woo ji ci leneen lu bokkul ak li Yàlla tëral.
Maanaam jàkk ji mën na takk mais mënu fecc.
Jàkka ji mën nay takk mais mënut a tekki. Loolu pour lan? Ah, yow daal yaa ngi nii nii, mais doo atte woo mukk loo xam ne moom la Yàlla tëral. Loolu lañ bëgg a wax foofu, yaa imam. Loolu moom daf ñu interpellé ñun ñëpp, ñun ñëpp la interpellé, yaa imam.
Très bien. Donc kon moo tax mu ne yoon saa salaam mooy àtte diggante jullit yi.
Mooy al faslul, mooy xakamul fasl.
Ok, beneen mooy wataatu waajiba.
Wata topp yonent bi lu war la.
Amuñ choix.
Amuñ choix. Xam nga doon na wax ne ma kaana li mu'minin wala mu'minatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara. Jaaduwut ci jullit bu góor ak bu jigéen bu Yàlla atte, yonent bi atte, nga naan c'est-à-dire rek parce que ak lii la ca soxla.
Xaju si.
Déedéet, xaju ci.
Ok.
Su boobaa rek Yàlla doyatu la, yonent bi doyatu la.
Kon sami'na wa ata'na.
Sami'na wa ata'na.
Ok.
Ki nga doy da nga koy bàyyee sa lépp sa waay.
Mooy da ngay jébbalu.
Da ngay jébbalu. Merci beaucoup. Loolu mooy jébbalu. Da ngay jébbalu ci Yàlla ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy baatu jébbalu. Nga xam ne lu mu def d'accord na, lu mu dogal neex na la. Muslim mooy ku jébbalu ci Yàlla, loolu lay tekki di muslim. Al muslim mooy ku jébbalu ci Yàlla, loolu lay tekki musulman.
Très bien.
Waaw, su ko defee ki nga jébbalu nag, lu mu àtte ci yow daf la war a neex. Kon su ko defee loolu la ñu aaya bi bëgg a wax, yaa imam.
Très bien. Mbokk yi, seen tafsir 2.0 wa innaka.